Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Borom daaru, maa ngi lay fay.
Ci loo nekk, Diaz?
Ca ma la nekkoon rek, bëgg lu baax bañ lu bon.
Moo xew?
Waaw, jàmm ak salaam. Jàmm ak salaam rek a xew de.
Ba léegi ku jóge ci ay ndam ni tekk tekkaaral.
Waaw, mais xëy na loolu moo gën ci man. Mais dañuy sant Yàlla rek, ndax ñun ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk. Di entraînement suba ngoon guddeeg bëccëg. Xëy na su wërsëg moo jotagul ci làmb ji rek, waaw.
Ndax promoteur ñu ngi lay contacter wala?
Waaw, ñi ma doon contacter am na ay combat yu ma doon wax nag, mais Yàlla dogal na antul. Ah.
Kan ak kan?
Waaw, doon na ma fi dox ma Forza, mais gis nga combat woo noonu. Doon nañ fi dox tamit ma Quench, mais gis nga. Mais loolu yëpp sant Yàlla la daal, xëy na dafa gënoon. Waaw.
Ka la jàpp ni mooy adversaire ci biir làmb?
Non, adversaire yi ñu ngi fi am bagaay, mais doo fi nekk di lim kenn ne man moom laa war a bëreel, ndax làmb moom yaa ma gën a xam. Ñun def nañ li ñu war a def. Promoteur yi ñoo yor seen soir yi ñëw ne la yaag diw mu jaral la nga bëree, jaral la doo bëree, loolu kese la waaw.
Balla Gaye 2 Boy Niang def nañ face to face, noonu moo jàngate leen.
Waaw, def nañ face to face, face to face bu neex, wax dëgg Yàlla. Li la war ne wax moo sénégalais yi namoon nañ làmb, ak lu làmb namoon nañ làmb. Signature ba keroog, macha Allah, wax dëgg Yàlla, gars yi joxe nañ, wax nañ quoi. Waaw, te loolu day xam nga loolu day neexal làmb.
Noo gisee Balla Gaye 2 tekk tekkaaral bi?
Waaw, tekk tekkaaral bi, waaw, loolu xam nga stratégie la rek. Nit ku nekk làmb ju nekk ni nga koy bëree. Waaw, xëy na loolu la sant jour boobu mu def ko, am ay conseil am ne ko xam boo ñëwee dalal, bàyyi ko wax ji, mu ñëw def appliquer loolu.
Boy Niang ni mu dugg see nag?
Waaw, Boy Niang li mu def noonu loolu la war a def, ndax moom mooy xale, xam nga li muy def nii, xam nga am na feneen fu mu ko yóbbu yokkoon ko beneen tour, ndax koo tourné xam nga Boy Niang li mu def Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, c'est normal mu def loolu, ndax loolu moom mooy jaay combat bi.
Mais ñeme na Géejawaay de.
Waaw, ñeme na géej waaye loolu tombe la rek. Tombe moo waral ay gaaf. Loolu xam nga Yàlla moo koy def yenn saa yi mu tombe ci ay mbër. Waaw, benn mbër ak gox mu dugg ci gox bi raatale ñëpp, mais loolu du dara. Cette fois ci moom incha Allah loolu dina jeex, Balla Gaye dina ko.
Combat bi la moo ko war ci digganteem ak Boy Niang?
Non, li ko war bëri na, li ko war moom xam nga dañ koy liggéey ak moom rek ci kàttanu Yàlla, ànd ceeg moom ba combat ba suñu borom may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Bëgg naa ci yow.
Jërëjëf.
Boy Niang di Maguette Seck, maa ngi lay siyaar.
Maa lay fay gaynde.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm bu wér.
Fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Weuz Diambar?
Waaw, maa ngi entraîné, maa ngi waaj rek. Waaw.
Ñu bëri ñu ne am nga xela bu wexat.
Maa ngi waaj rek. Maa ngi
Ñu bëri ñu ne am nga xela bu wexat.
Ah.
Ñu bëri ñu ne am nga xela bu wexat.
Non, xale ban moo xaat? Yow wax waxal xale ban moo wexaat.
Ah, nee nañ de Weuz Diambar daa wexat de.
Fal wax Weuz Jàmbaar kay daa lewet.
Noo koy préparé?
Non, préparé lu wow kongu rek, ñoo tegal ko lu wow kongu. Waaw.
Balla Gaye Boy Niang seen face to face, noo ma ko jàngatale?
Waaw, face to face c'est normal, mbër mu mag la ak mbër mu ndaw rek. Waaw, noonu la demee, kee day jaayu, kee daa jaayu ba jar. Waaw, kee toll si jaayu. Waaw, noonu la demee.
Tekkaarul Balla Gaye 2.
Waaw, mooy yoon. Balla Gaye kaw dama kontaan si moom te xam ne léegi kilifa la. Waaw, affaire yi moom mooy loolu. Ñun dañ naan ñëw mbër mu ñëw ñu ruube la, ñëw jël lim soxla dem. Mais moom ruube na waaye mënu jël lim soxla. Waaw, non.
Nee na une minute la ko may.
Non, kooku Boy Niang mënul bëre combat une minute. Combat Boy Niang boo taxawee lan lay def?
Mais est-ce que li combat bi daa fas yéene changer stratégie?
Boy Niang nit Boy Niang ba mu dalee bëre ba léegi benn bëre lay bëre. Wa taxaw xaar la, taxaw di la moytu nga daw ñëw déclenché mu ñëw jël la daan la. Noonu lay daane ba mu dalee daan ba léegi. Wala mu daw coppe sa tànk daw jorgandor wër la ndomba, jeex na.
Nee na miin na Géejawaay de.
Non, miin na Géejawaay mais ak ay mbër yu mu bëreel. Man nii rek Boy Niang bu njëkkee woon ci man, billaahi wallaahi wa taalaay waxatuñ ko. Billaahi wallaahi wa taalaay. Kon dafa tam am na ko bu yàgg. Ni muy bëree bëre suq la. Waaw, ñun bi ñuy jàng bëre noonu lañ jàng bëre, bëre naxtaan. Woo la ci woo la ba nga ñëw sama kàmb ma peese la ba nga dugg sama kàmb ma jàpp la daan la. Noonu lay bëree. Day daw nga accéléré ci kawam, xëpp ci kawam mu ñëw mu daan la. Te Balla Gaye dépassé na bëre yooyu léegi. Boy Niang su ñëwee Balla Gaye dina taxaw xaar ko ba xam moom lan lay def. Billaahi wallaahi wa taalaay. Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Waaw, maa raw du nuyu ñëpp di wax ni Baydi Ba monsieur le maire da ngay del jàpp ci mbëru ci combat yi, dee si jàpp. Waaw, dee si jàpp, dee jàpp si combat yi. Di la ziar, di la Fuuta Kosom maa ngi koy bëggee, de leen jàpp. Fuuta Kosom moom mi ngi jàpp si combat yi parce que kooku nit ku baax la.
Waaw, monsieur le maire tamit nit ku baax la, mais nay jàpp si combat yi. Waaw, amuñu lu dul ñoom. Waaw, boo jugee sa maire ngay tudd. Waaw, Racine Talla, sama doomu ndey, doomu ndey Youssou Ndour. Waaw, Racine Talla, doomu ndey Youssou Ndour. Youssou Ndour, combat bi sa combat la. Waaw, Assane, Assane, combat bi sa combat la, yow it Assane. Waaw, waaw, amul benn problème, yow ñoo far.
Saliou Ba, maa ngi lay siyaar.
Maam Thierno, ñu ngi delloo ziar.
Ci loo nekk?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Lamb ji dañ ne tijjiwaat na, noo ma ko jàngatalee?
Waaw, lamb ji ubbi na ceer, di ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilah, eggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Lépp loo xamante ni ñaan nañ ko ci gàmm gi nga xam ne moom lañ jëm ak màggal gi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, ñu jëm ci saison boo xamante ni Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Saison bu doy waar diggante combat bi taxaw bari na, mais keroog ñu gis benn face to face bu am solo diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne bi mooy Boy Niang. Noo ma ko jàngatalee?
Combat bu neex, combat boo xam ne yàgg nañ koo xaar ba Yàlla def tey Balla Gaye may chance ki nga xam ne mooy Boy Niang. Dañuy wax ne grand contre petit la, wax ne jàkkaarloo nañ ñoom ñaar, ku ci nekk jox nga sa morom cër, ñemente nañ. Li ñu gis ci ñoom suñ ko bëree, amateur nañ kontaan. Balla Gaye nag gis nañ premier jàkkaarloo ak Boy Niang, mu gën a benn image boo xam ne mosu koo gis ci moom, c'est normal ndax keroog bi mu dajeeg Tyson, Tyson noonu la def. Keroog ba mu bëreeg Yékini, Yékini noonu la ko def. Keroog ba mu bëreeg Moustapha Gueye, Moustapha Gueye cër boobu la ko jox. Ndax soo demee bay bëreeg say rak, xale bi nga xamante ni am na foo xam ne eggu fa, Balla Gaye da doon jaayu, jar na bu yàgg. Boy Niang moo toll ci jaayu. Su combat bu waree neex, Boy Niang ko war a def. Waaw, ci wax, ndax Balla Gaye lépp mu waroon def ci làmb def na ko ba pare. Lépp lu mu doon def, lépp lu mu def rek dañ naan defoon na ko fi. Waaw, Boy Niang nag moo toll ci jaayu, moo war a neexal combat bi mu mat pour mën a jar moom. Balla Gaye pour l'instant nii lépp loo xam ne da koo defaat ci carrière am rek day wax day yokk rek, waaye jar na ba pare. Boy Niang su ma nekkoon ci encadrement am naa wàññi wax ji. Xam nga la moo tax da ko def contre Tapha Tine amul ndam, def ko contre Lac de Guiers amul ndam. Su ma doon moom damay ñëw ne waa Pikine ak ñi ma faral amul lu may wax, lenn rek moo ma war tey mooy sama diggante ak Balla Gaye ci géew. Ceer wax dafa nekk loo xamante ni day diisal combat, mën naa oyofal combat it, waaye amateur Sénégal duñ ay sportif ñu ci ëpp. Soo waxee daan di nga am buzz, dina am ñu yokk sa carrière, mais boo waxee daanu dina yàq sa carrière. Foofu laay waxee. Waaw, boo ñaane fexe ba ni mu waxee ne bëree noonu.
Mais tamit est-ce que tamit ni mu waxee jaaduwul, comme moom mooy ndaw te moom moo war a toll ci dem, est-ce que tamit jaaduwul mu def nii, def communication boo xam tamit mën na dox ci maaynu Balla Gaye 2?
Waaw, wax dafa bari façon. Dama ne nit dina wax ba di oyofal combat am, waaye nit dina wax ba diisal combat am. Ay bataille psychologique la lépp, mais na limité ay waxam, parce que dafa am combat yi ma la wax, dafa am combat yu mu jaar wax wax bu mel noonu te amul ndam. Moo tax ma wax tuuti jëf lu bari, foofu laay waxee.
Combat lan moo ko ci war moom Boy Niang?
Boy Niang appliqué. Xam nga dem VIP yomb na, mais toog fa moo jafe. Combat bi moo ko fa war a toogloo, te su ko ñàkkee am na lu mu war a ñàkk, lu mu war a yàq ci carrière am. Balla Gaye amul lu muy defati ci làmb, amatul lu muy perte. Lépp lu mu amaat ci làmb rek amoon na ko ba pare. Combat bi combat Boy Niang la, moo ko war a neexal carrière am mi ngi ci combat bi. Waaw, ndax dafa am nu mu def ak rakk Balla Gaye 2, daa war a confirmer moom Boy Niang. Waaw, dafa war a confirmer li ma def xale bi tey, tey ji laa koy confirmer. Balla Gaye 2 nag dafa am loo xamante ni dañ ko accusé ne yàqu na contre Gris Bordeaux, moo am lu mu waree, dafa war a confirmer ne man yàquma, li mi fi ba tey. Waaw.
Lu mu war a sóor si Balla Gaye moom Boy Niang?
Li mu war a sóor mooy su amee lu muy métti ci Balla Gaye du daan Balla Gaye moom Boy Niang. Su amee lu tuuti lu muy métti ci Balla Gaye, ndax Balla Gaye 2 gaynde la, gaynde dëgg moo koy dëkku. Su amee lu muy taras tuuti rek du daan Balla Gaye 2, ndax Balla Gaye gaynde moo koy dëkku te gaynde la.
Combat bi lan moo koy jeexal? Doole, ay saaf wala mystique wala xel mu dal wala lan moo koy jeexal?
Lu ci waay bàyyi sa morom daal la ba ñibbi nga soo comprendre. Combat boo xamante ni combat bi yi gën a rëy ci Sénégal ci la bokk. Waroo bàyyi mystique, déglu encadrement, doole, Intelligent, correct, rapidité, lépp. Du combat boo xam ne dafa am ay détails yu bàyyi, détails yëpp da nga ko jël teg ko ci combat bi. Combat la boo xamante ne lu ci sa waay bàyyi sa moom jaar jaar foofu di gañe la, waaw.
Balla Gaye, Boy Niang ërtal na ko, lan moo ko war ci combat bi moom Balla Gaye 2?
Balla Gaye bu jug timis la, dafa am fort ba pare mën a bëre. Xam nga mbër mu am fort pare mën a bëre, doo ko digal ne lii ngay bëre. Balla Gaye amul lu ko jigéen ci combat, mën naa xaar, mën naa dem, mën na tànk, mën na loxo, mën naa xeex, am na fit. Kon jariñu ko jigal lépp lu muy def na ko def ci normal, waaw. Loolu laa Matar Ndiaye bul yàq combat bi, waaw.
Combat bi ndax mën nañ séntu mu jeexee ci kaaw xeex xeex door mu daanu.
ba ñëkk Thier ragal rek la ñu door mu daanu. Dëggal damaa juum. Ku ñeme rek la ñu door mu daanu. Ku ñeme chaque jour mooy jël coup. Ku ragal nag doo ko fa xaar, déedéet. Ku ñeme dégg mooy taxaw di daggante ba jël coup. Ñu ngi jël coup yëpp yi ëpp dañoo ñëwee, waaw.
Balla Gaye lu mu war a sóor si Boy Niang?
Balla Gaye li mu war a sóor ci Boy Niang, ah, fexe ba Boy Niang bu mu ko ëpp doole rek, waaw, loolu la, loolu rek.
Bëgg naa ci yow.
Jërëjëf.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.